Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy tey njëgu dundu gi gannaaw dogal yi ci nguur gi jël. Yéen cabinet boutique yi ci jamono ji fippu nañu ne xel xalaatu ñu jëfe yooyu lee dogal. Bëgg nañu sax daanaka ñu xàllal leen ci yoon, muñal leen ba fi lekk ay fan ñu mun a jaay la ñu jotoon stocké ci boutique yi. Yéen cabinet doxantu nañu ci bitik yu bari fu demee ni Grand Yoff ak Ouakam ak Ñaari Tali. Waaye nag kaddu gi benn la, njëg yi warta mun a wàññeeku ci waxtu gi ñu toll. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, ñi nga xamante mooy client yi, jommi jomet la ñu def ne ana dogal yi fi nguur gi jëloon ngir wàññi ak oyofal njëgu dundu gi. Waaye nag lépp mujjee na tàbbi géej ci jamono ji. Yéen kabi di Le Soleil dëggal na ko, bokk na ci njëgu dundu gi wàññeeku ga ca am daganal na ko ci jamono ji. Yéen cabinet commerçant yi ñoom mel ni ñu tànqam lu njiitu réew mi Macky Sall ak ay dogalam. Reportage bi Le Soleil amal ca marché Castor, gis na ne da jaaykat yi fa ñu tegoon seen tànk teggi wuñ ko, amul lenn lu soppeeku ci njëg yi. La mu daan jar laata dogal yi di rot, loolu lay wéy di jar. Clients yi ñoom gis ne amul lenn la ca soppeeku ci marché bi lañ daan jëndee, loolee la ñu wéy di jëndee. Yéen kabi di Le Soleil ne dogal yi ni mel nees mun a def ngir mun ko matal ci marché bi. Yéen kabi di Direct News ne yeneen dogal jëm ci campagne gerte gi war a door 21 ci weeru novembre gi ñu ne kilogramme gerte gi nguur gi xayma ko lu toll ci 275 francs. Loole nag jur ñegg-ñeggu xol monde rural bi, maanaam béykat yi xaar ñu ko woon ne bu ñu sañoon njëg mi gën a yokku ndax mbéy mi tar na lool, jumtukaay yi ñàkk nañu, engrais bi cher na lool, nawetu ren ji taxu ko demee noonu. Yéen kabi di Direct News gis ne nguur gi waroon na jiital yërmande ci béykat yi. Yéen kabi di Le Mandat ne ci jamono ji ànd gësëm la ñu togg bu ñoree tey du baax ci nguur gi ci jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy dund ci wàllu paj mi. Ba tax na pare nañu fileeg ay fan soobu ci yëngu-yëngal. Mbalo Jacam ak ay ñoñam ñoo ko xam le ne nguur gi def leen a soofantal ci seeni tawat. Yéen kabi di L'Info ne élection présidentielle 2024, opposition bi am na beneen candidat gu fëllati di Malick Gakou, njiital Grand Parti. Fësal nañ ko démb investiture ne investiture ya ñu doon amal démb, Malick Gakou la ñu tànn ngir mu doon seen candidat. Ay kàddoom ci biir yéene kabi di L'Info, Malick Gakou ne moo fas yéene doon juróomeelu président bu Sénégal, ne réewum Sénégal laaj ña yeesal ak coppite ndax nguurug Macky Sall dafa sànq réewum Sénégal, ger gaa ngi fi ne xasak yeneen ak yeneen. Malick Gakou ne loole la ñu bëgg a indi ay yeesal. Ahmed Aïdara jàpp ne Malick Gakou mooy candidat bi wér ci jamono ji ngir jiite élection présidentielle wala boog ngir falu ci boppu réew mi ci yooyu élection présidentielle yu 2024. Yéen kabi di Sud Quotidien ne candidat ku jëkk politique gàngoog Malick Gakou moom gannaaw Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, Malick samp na ndëndëm fas yéene dagaan baatu askan wi. Xam le ne tamit troisième mandat du fi amee. Njiitu réew Macky Sall bu yaboo na taxawee wet, xam ne munta laaj réew mi ci élection présidentielle yu 2024 googee sax ku yaboo séntu ko mu doon juróomeelu président bu Sénégal. Moom Malick Gakou moo ni waxee. Le Vrai Journal ne dëggal na ay kàddoom. Malick Gakou ne bëgg na cee dagaan baatu askan wi ngir indi coppite ci mim réew. Yéene kabi di Turbine ne ci waxtu gooje njiitu réew Macky Sall soobu na ci campagne ngir waajal troisième mandat. Njaayum carte ya lam ca xayma lu ëpp 1 million ci ay carte bëgg na koo jaay ci diir gu gàtt. Njiitu réew Macky Sall moo ni waxee. Yéene kabi di Source A ne jiixi jaaxal a gën a jural ci xelu askan wi doon lam-lame troisième mandat. Waaye nag li tàmbalee fës ci jamono ji mooy njiitu réew Macky Sall bëgg naa tegaat tànkam ca palais ba buñ ca yeggee ci élection présidentielle yu 2024. Yéene kabi di Le Quotidien gis ne mobilisation militant yi moom la santaane ak njaayum carte yi. Njiitu réew Macky Sall ma ngay bàyyi xel ci élection présidentielle yu 2024 ngir gàdduwaat réew mi. Yéen cabinet 24 heures di ñu xamleeg Sénégal mi manqué lool homme d'état. Yéen cabinet géej na fi lool lu ko dalee ci Senghor ak Abdou Diouf, waaye nag nguurug soppi bu mu nuyoo si ba ci nguurug Macky Sall jafe na lool nga gis homme d'état ci mim réew. Yéen cabinet di 24 heures xëy duñu ko yëggee. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal li faral di xew ci réseaux sociaux yi nees mun a def ngir mun ko daanaka saytu. Yéen cabinet risque lay doon ci état bi mu jël dogal jëm ci loole. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy waxtaan ak maire bu Jëppal Cheikh Gueye mi gis ne njiitu réew Macky Sall ci jamono ji ak nguuram état policier moo fi ne. Gannaaw bu ñu gisee taxawaayu policier yi, gis tamit contrat d'armement yoo xamante ne wax nañ ko yàggul te njëg ma toll ci 40 milliards ak 5. Yéen kabi di Walf Quotidien ne ci jamono joo xamante ne suñu naataango Papa Alé Niang ma nga ndungu sin kap di kuréel gi boot taskatu xibaar yi jukki nañu ab éditorial goo xamante ne dañ cee jàngat li fi jot a xew atum 2015 la njiitu réew Macky Sall taxawoon ne ci nguuram duñ ci tëj taskatu xibaar ci délit de presse. Yéen cabinet waxeet la def ci googule dogal. Tey ji Pape Alé Niang newatul ci këram, newatul ca métier ma, ma nga ca kaso doon lu kap jota ñaawlu ci biir yéen cabinet di Walf Quotidien. Yéen cabinet di Critique mu ngi ñuy dégtali tamit lu aju ci wàllum or gi foofe ca Kédougou, lu toll ci 300 milliards yoo xamante ne ab entreprise daanaka góobe na ko fa ci jamono joo xamante ne askanu Kédougou daanaka ña ngay maq xeer ya, amul lenn loo xamante ne melax na ci or ba jëmee ci seen poste. Société civile jot na métitlu doxalin gi ni mel. Yéen kaabi di Libération xëy duñu dégtal coowal faux billet, billet yoo xamante ne baaxul. Yéen cabinet dig jot na ca gëstu ab labo goo xamante ne fa lañ doon raxasee xaalis googe ca Malika. Ali Diaw fës na ca. Yéen cabinet lu toll ci 300 million ci suñu koppar lañ ko fekkee. Yéen cabinet di Libération xëy fekki la xew ca Cité Fadia, ab soxna soo xamante ne dafa ñaan baat borom këram, borom kër ga sant Dia, wutul lenn lu dul paaka la jël daal di jàmmati soxna sa ba soxna soose mu ngi ci diggante dund ak dee. Waaja moom mujjee na yóbbu boppam ca police. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien xëy yóbbu no ca Qatar ne 26 gaynde yi Aliou Cissé jot a tànn ngir ñu mun a football ci googule mondial, 19 ñoo teewagum ca Qatar. Waaye nag altine tey ji ñu ngi ci séntu Boulaye Dia, Bamba Dieng, Crépin Diatta ak ñeneen ak ñeneen. Sadio Mané moom ci jamono ji ba léegi ñu ngi saytu wérgu yaramam ngir laata mondial bi mu mun a am tan ba mun a football ci bile Coupe du monde ca Qatar. Qatar googe nag la ñu jeexale xëtu yéenekaay yi. Tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.